عمت سليما بسرفي.
Su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média, loolu yomb na. Dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné. Loolu yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci lu gaaw. Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim. Ngabou Média, seen bi ñu jege.
لكن حلمت حلمي سوف ينفعني لأن زاد من في المقالات.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéenay saxoo di ñu bàyyi xel fii ci site bu mag bi di Ngabou Média TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, amaan mbégte ak contentement di siyaare képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel fii ci sunu chaîne bi nga xam ne mooy Ngabou Média. Tey nag dañoo seet ci jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Saliou Neex Jamono, moom mi nga xam ne génn nañ ci bu yàggut, muy ndog yi nga xam ne doon na ko amal ci daaray Ngabou, daaray Serigne Saliou Mbacké. Mu doon liggéey bu am solo, mu àndoon ci ak ay mbokki taalibeem. Looloo tax nag ñi ñëw seet si ko, fas yéene def ak moom waxtaan, waaye mu defal ñu bilan bi nga xam ne ak liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci ndog yi, ginnaaw bi nga xam ne toog nañu ak moom. Kon bu ko defee ñu jox ko mu nuyoonteeg mbokki taalibe yi. Serigne Saliou Neex Jamono, ñu ngi lay nuyu la siyaar.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani nawi janaani safi amaani wa sit baraay. Barkib Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di nuyu Cheikh Sidi mii ma toogal, di sama xarit, di sama lépp, macha Allah. Waaye tamit di beral nuyoo mention spéciale Ngabou Média, waaye nag di nuyu suñu sëriñ, suñu xarit, suñu jëwriñ Serigne Saliou Mbacké, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wér. Am yàggam fi kat mooy suñu njariñ, waaye nag wéram fi mooy suñu mucc. Kon Serigne Saliou Mbacké Ngabou, Yàlla na fi yàgg ak mbooleem mbokk taalibe yëpp yi nga xam ne moom la ñuy àndal liggéey bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di la jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Saliou Neex Jamono ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko ak mbokki internet yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan ci kàddu yi am solo yooyu. Mu mel ne Serigne Saliou Neex Jamono, yow ko xam say activité dëgg-dëgg ci Serigne Saliou rek lay dox, ci liggéeyal Serigne Saliou Mbacké. Ba tax na képp koo xam tamit ci loolu la lay wuy si. Gis nañ ndog yi nga xam ne yaa ngi ko doon def ci Ngabou, àndoon ko ak mbokki taalibe yi, ñëpp wuy si woon la ci, waaye àndoon ci ak mbégte. Ndax mën nga ñoo ñëwal dëgg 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 ci liggéey boobu di liggéeyu ndog yi, ginnaaw bi nga xamee ne nag bala ngaa ñëw ci ñi nga xam te ni ñoom nga àndandoo liggéey bi, maanaam ndog yi dëgg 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 num la dikkale ba tax nga amoon bëgg-bëggu rek di ko def, di ko defal donga yi?
Waaw, man moom Serigne Saliou rek laay seedal lii may wax. Ñeen ñii ma yaroon ndool xam ngeen ci dara. Man bi may nekk ci daara ji, loolu rek moo nekkoon sama mébét. Su ma demee ba nga xam ne jóge naa ci daara ji, saa su ne liy bégal ndongo yi rek ci laa bëggoon di dox, di sa di dox. Ba tax na lii ab groupe la woon rek, benn groupe boo xam ne daanaka muy baaju Ngaabu. Ku xam Ngaabu, jaar Ngaabu, xam nga baaj ba. Suñ ca nekkee nag ñu waxtaan, kuñ naan Modou Wade, Lamine Diouf, Cheikh Sey, waaw mu ngi ci daara ja, waaye dafa bokkoon ci groupe bi, ak kuñ naan sëñ Mara Sey. Ñu toog daal ba ci yàgg daal, ñun daal war nañoo mën a tijji, war nañoo mën a togg ndogu. Noonu daal la affaire jógee, ñu dajale addiya. Ndeysaan, di nuyu nag ku baax, di sama sëriñ, di sama xarit, nekk ca États-Unis, muy dam États-Unis, macha Allah. Boobu kenn ku ne envoyé sa xaalis, boobu Cheikh Sey lañ ko envoyé, boobu demuñu, dañoo dajale addiya rek envoyé ko Cheikh Sey, muy première édition. Noonu daal la ñu mbir mi dikkalee, ab groupe la woon daal, mu dem ba nga xam ne yegg si na fi. Waaye nag mbirum Sëriñ Tuubaa moom demee noonu, teyam gu ne day gàccaal démbam. Waaw, te tey ak Serigne Saliou mooy démb ak Serigne Touba. Noonu la mbir mi demee, te mbirum Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam képp la, te ku ci nekk dëggal saa su ne moom moo la ciy fekk ci. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne Serigne Saliou Neex Jamono indi na ko lépp ngir ñu war a mën a xam ni nga xam ne noonu la liggéeyu ndog yi tàmbalee. Waaye moom it doon koo xam ne Serigne Saliou lañ ko dippee. Te it koo xam daara Serigne Saliou, koo xam Serigne Saliou xam ay dongaam, xam ne Serigne Saliou doon ay yitteem dëgg mooy daara yi. Loola waral nga jaaroon daara yi Ngaabu. Balaa ñoo mën a ñëw dëgg-dëgg sax ci toggi ndog yi, di ñu wax maanaam Serigne Saliou kañ la ñëw ci daara ji, ak Serigne Saliou bi mu nekkee ci daara ji, maanaam taxawaayam dëgg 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 dëgg, moom li mu doon reefe bi mu nekkee ci daara ji ngir bu génne lan la woon?
Waaw, man Maa ngi ñëw fin 2005. Waaw, yaakaar naa màggal googu noonu ci fin 2005 bi si lañ sama papa daal di yóbbu woon ci Serigne Saliou. Mu nekk nag longue histoire boo xam ne mën naa ne du xaj ci émission bu gàtt. Waaw, ndax man ni may gisee nii, bi may nekk xale, Serigne Saliou, sama yaay daf maa yóbbu woon ci Serigne Saliou, xawoon feebar. Serigne Saliou daan may uuf, daal di am lu mu bind ci sama diggu ginnaaw gi, daal di am lu mu bind ci sama bopp bi, daan may jox sama yaay mu delloowaan ma Dakar. Sama yaay wax na ma ne boobu man xale laa, moo may nettali lool. Waaye neen boobu feebar boobu ma dal, boobu la ma gëj a dal. Waaw, aussi tamit sëñ sama rakk yi muy Serigne Saliou, sëñ Modou, sama yaay tamit mës na ñëw yóbbu ci Serigne Saliou. Comme man ak moom lañ ñoo àndoon, ñu yóbbu ñu Serigne Saliou. Serigne Saliou daal ñuy ñaanal kenn ku ne, daal di yëkkati kenn ku ne 1000 francs jox la. Kon man Serigne Saliou dañ ma kaa tuddee rek, waaye yàgg naa koo miin avant ma dem daara. Mais nag sama baay daf maa yóbbu woon ci daara yi doomu Serigne Fallou bu ñu naan Serigne Cheikhouna. Foofu nag dañ daan yalwaan, ñu doon yalwaan nag ndeysaan benn jour ma feebaroon feebar bu métti boo xam ne jéggi woon na dayoo. Nga xam ne sama papa boobu mi ngi Dakar, man ma nekk Touba. Nga xam ne sama dëkkandoo papa lañ ma yóbbu woon bañ ba daara ji, bañ demee ba nga xam ne ñàkk nañ man pexe, si lañ may soog a yóbbu ci sama dëkkandoo papa boobu. Sama dëkkandoo papa bi mu ma yóbbee hôpital Ndamatou, biñ ne ko kii sa doom la, mun ne déedéet, dañ ne ko déedéet, loolu mënul nekk. Nga xam ne feebar boobu daal moo tax ma ñëw ci Serigne Saliou. Si leen Ndeye Maguette waxee ne kat yóbbu leen ko ci turandoom Serigne Saliou, mooy ne docteur Ndeye Maguette Diop, xam nga ko bu baax. Ne turandoom bu demee daara yi Serigne Saliou, foofu am na hôpital, duñu yalwaan, te ku feebar di nga faju. Te aussi bi ñu demee ci daara ji loolu lañ fa gis, ay docteur amoon na fa, ay aussi tamit duñu yalwaan, ñooy ñu dañ ñu doon toggal Hizbut Tarqiyyah. Moo tax daal sant nañ Serigne Saliou ci loolu, ndax bu sabab boobu amul woon amaana mën nañoo bañ a dem ci Serigne Saliou, waaye sabab boobu moo indi ma dem ci Serigne Saliou fin 2005 ndeysaan. Ma nekk fa, yaa nekk naa fa lu tolloo 4 mois kër Serigne Saliou. Nga xam ne jour bi ñu may indi ci Serigne Saliou, bi ñu ko waxee sama maam ne ko kii surtout Fadiang Tanor la, Serigne Saliou daa bég, daa di ree, daa ne sa law kon sama sët la. Boobu ñu ngi doon fi ñu doon kii fi ma doon nuyoo si mooy mbaaru ziar gi fi ñu daan ziare. Man maa ngi fekkoon nit ñu bari, waaye Ndeye Maguette moo taxoon saljaxat la ma boole woon. Damaa ñëw rek ci buntu ginnaaw ba lañ ma jaaralee ci buntu, ma ñëw nuyu Serigne Saliou. Waaye biñ ko waxee loolu na ko sëñ sama papa na ko jox naa la ko, mu ne na wiiri. Man Serigne Saliou fi mu doon toog, sama gaalu yére fii laa ko tegoon. Man nit ñi bu daan buuxante ngir gis Serigne Saliou, man dama daan buuxante ngir gis sama yére, ndax man xaw ma woon loolu. Man daal lii daal dund naa ko Serigne Saliou, mu nekk lu ma neex. Man daal li ma boo fi mu ne nii àdduna ku may laaj li ma gën a neex mooy tudd gi ma tudd Serigne Saliou ak jox gi ma ko jox, loolu moom bokk na ci li ma gën a neex ak Serigne Saliou.
Jërëjëf Serigne Saliou neex jamono ci kaddu yi am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko, mu doon lu am solo ci digganteem ak Cheikh Saliou Mbacké, fi mu jaar ak ni Cheikh Saliou Mbacké def ak moom. Xam naa ne nag dañuy gën a yaatal ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyam, muy ndax li ma waxoon léegi rek, Serigne Saliou koo xam-xam ko ci activité liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ci donga yi. Bu ko defee danañ ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bi ci téléphone bi, ndax yaakaar naa téléphone Serigne Saliou neex jamono fi mu toll nii moom mënatu koo téye, ndax émission bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii, émission spéciale. Serigne Saliou, dëgg-dëgg liggéeyu Ngaabu ak ñi nga xam ne ñoom nga ko àndal, muy sax bala maa ñëw ci loolu sax, dañ laa xam ci TikTok bi dëgg dëgg dëgg, xam la ci internet bi, waaye dañ ne internet mën naa yàq, mën naa defar, te yow gis nañ ne yaa ngi ciy liggéey lu am solo, nga ànd ci nag ak ay mbokki taalibe ci TikTok bi yooyu. Ndax mën nga ñëwal dëgg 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 lu la dugal ci TikTok bi ak looy wuti ci TikTok bi?
Ndeysaan, waaw, loolu de jar naa laaj moom. Te question bu ma neex nga ma laaj. TikTok bi moom lu mu ci dugal, man jàpp naa ne fu ñu mën a yaatalee liggéey bi Serigne Saliou bi rek war naa koo def. Ah, te jàpp naa ne lii nii di TikTok war naa mën a yaatal liggéeyam, ndax xamee naa ci nit ku ne, ndax bëri na ñoo xam ne ànd naa ñoom ci ndogu bi, ci laa leen xamee. Kon nag jàpp nañ ne réseaux sociaux mën naa defar waaye mën naa yàq, waaye man moom gisuma ci côté bi yàq, ndax man ci lu Serigne Saliou li ma yare rek ci laa ne. Serigne Saliou daa waxoon ne sala boo leen jógee sama daara yi na ngeen nekk ay Saliou, man ci loolu rek lay dox. Te ku ma bëgg tamit, man sama jëmm ji amul lu nit di bëgg, ku ma bëgg Serigne Saliou tax nga bëgg ma, loolu moom dafa leer. Man nit du ma bëgg ba ma naw sama bopp, dama jàpp ne bëgg gi ma bëgg Serigne Saliou rek moo tax nga bëgg ma daal. Moo tax daal damay bëgg ñi ànd ak man ñëpp. Waaw, muy soppee neex jamono nga xam ne dañ maa bëgg te Serigne Saliou rek tax, dañoo jàpp ci ndog yi. Waa soppee ndax neex jamono ci Abdou Hakim, Ba ci Mareem, ba ci ñi gën a tuuti ak Absolo mi nga xam ne xaalis bu bari macha allah, ak soxna bébé nga xam ne macha allah kenn du moom, moom tamit xaalis bu bari la ma yónnee. Su ma doon lim daal ñi nga xam ne jàpp nañ nag, man daal man naan nañ jàpp ne damaa affiché wu ci kanam ñii rek, waaye gars yi def affaire yi ñu ngi ci ginnaaw te ñoom ñëpp nag, ndax sëñ bi dana jëf lu mooy sama liggéey, te jëf ju ne xam naa payam te du ma jaawale jëfu kenn ak moroom. Kon nag na gars yi xam loolu, lu waay jëf boppam, man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Yàlla nee na jëf lu baax xooluma ci góor ak jigéen, nee na na nga doon julli rek, daa ciy teg fala nuhyiyannahu hayatan tayyiban. Yàlla nee na képp koo xam ne yaa ngi jëf jëf lu baax dinaa la dundal dund gu teey. Dund gu teey nag mën nañ ci hayatan tayyiban, mën nañ ci xool àdduna ak alaaxira, waaye da cee teg wala najziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluun. Daan ne doo dem ni nga ko jëfee ni mu gën a rafetee, Yàlla nee na ni mu gën a rafetee dinaa la fayee noonu. Kon nag nañ xam loolu. Ak li mu waxaat wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raasiqiin. Yàlla nee na ku jëf lu baax ci yoonu Yàlla man dinaa la fay lu ëpp loolu ni nga ko jëfee. Kon nañ xamee ne jëf ci yoonu Yàlla dara gën a ko féete kaw, rawatina nag togg ay ndogu. Loolu amul jaamu Yàlla bu ko féete ak kaw, ndax Cheikh Ibra kat fa la nekkoon de ba raw gaañ yi. Kon ku bëgg raw ci lii rek ngay ne. Moo tax ñu ci woo mbokk taalibe yëpp. Buñ ñeexoon sax duñ ci def ay duñ dugal déedéet, waaye bëgg dimbali, ndax Serigne Saliou ku ne Xelkom bu mu wootee Xelkom xam nañ ne Xelkom ñi ko bay ruuj ko def lépp ñooñ mën nañ ko kii nii bàcc, waaye sëriñ bi daa bëgg dimbale jaam ñi. Nee na salaaw bu ma leeroon ne ñëpp teg nañ seen tànk Xelkom ma tëj daara yi ba bàyyi ko woote. Kon xam nañu Serigne Saliou lii mu ñuy def nii di bëgg ñoo dimbali képp ñu sax. Te Ngaabu daara yi Serigne Saliou gum fonkoon la, Serigne Saliou keroog wax na ko Mbàkke mi nga xam ne surtout maam Cheikh Anta Mbàkke la, ñu jël ko jox ko soxna Tayratu ma Serigne Cheikh. Kon gars yi nañ bàyyi xel ci liggéey bi, bu ñu wootate ba kenn taqamlu ku taqamlu, ndax liggéey bi dafa am woote rek mais amul xaare. Te Serigne Saliou Mbacke keroog dañoo wax ne liggéey Serigne Touba egg na ba pare, Serigne bi moo lay boole ci boppam, boole ci ñiy liggéey ci liggéey bi. Kon nag bu ñu ci boolee ñu ànd ko mbokk taalibe bi, dañ ciy sante Serigne Saliou. Waaw, dañ ciy sant Serigne Saliou bu baax.
Jërëjëf, am na solo. Mu mel ne waxtaan bi neex na, neex na ba noppi. Comme li mu wax ci Serigne Saliou, keroog bi nga xamee ne ndog yi noppi nañ ba Serigne bi di yeewi mbokki taalibe yi àndoon na yow liggéey boobu, kàddu yooyu mu doon wax man mi maa ko doon jottali. Wax na ba yegg ci Serigne Saliou mi fonkal leen ma ko, Serigne Saliou mi na ngeen xam ne lépp lu mu leen woo na ngeen xam ne ci liggéeyal Serigne Saliou la jëm, te lu mu leen woo na ngeen xam ne fii mu nekkoon nii ba da koo bàyyi xel ba tax lu mu fi woote rek képp ku ci ànd ak moom fii la la jëme si. Ak yeneen kàddu yoo xam si ni lot naa sax ci tee ko, muy kàddu yi am solo. Xam naa ne dinañ ànd ak gaañi léegi ci téléphone bi, ndax xam naa ne ñi ngi bëgg a woote boobaak léegi te waaw ñi ngi bëgg a mi ngi noonu ndeysaan. Kon xam naa ne Serigne Saliou, maanaam ñan ngay sant ak gërëm ci li nga xamante si ni mooy kii bi ndog yi nga xamante ne àndoon nga ko ak ñoom?
Di wax naa man moom ñëpp laay sant, ndax Yàlla na ne adduxuuni istajib lakum, ñaan leen ma may leen, waaye nag la in zakartum la azidannakum, waaye nag na ngeen sant ma dool leen. Wax dëgg Yàlla li Alxuraan naan wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis, yonent bi diggal naa la sa ñoñ bi ku ci def lu baax nga sant ko, nga biral ko ca kaw, ndax ñi nga xam ne daawuñ ko def ñu mën ko def. Wax dëgg Yàlla ñëpp a ci jàpp, ñun daal ñu ngi sant ñëpp barki Serigne Saliou, waa surtout Serigne Saliou Meng, Modou Wade, Lamine Diouf, waa soppe neex jamono moom ñëpp laay sant. Bas Gambia Muntaga nga xam ne du murit de, barki Serigne Saliou. Am na ñoo xam ne dañoo nekk soppe ñoom duñ murit de, waaye dañoo ànd ak engagement. Soxna ab solo mu baax moom tamit daa baax, day jàpp ci samay mbir. Moom Serigne Saliou moom mbooleeg moom lu ma ne moo nga ca, wax dëgg Yàlla ndeysaan.
Waaw, bu ko defee kon mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi topp émission bi?
Waaw, maa ngi koy teewlu bu baax.
Noo ko gisee ak Serigne Saliou neex jamono?
Ah, macha allah, dañ kontaan bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ci dalal bi ngeen ko dalal ci daara ji. Sant Serigne Saliou wér a wér. Wax ne macha allah moom daa nekk koo xam ne jàmbaay Serigne Saliou la.
Ndeysaan.
Ñi ko xam ne yëpp tamit ci liggéey Serigne Touba rek lañ ko xamee ak Serigne Saliou.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu nekk tamit ndaw boo xam ne jafe na ci ndaw yi daal. Ndax jamono ji daa toll foo xam ne tey ji ndaw bu nekk ngay gis muy def naka sudul noonu, moom nag bu ko Yàlla dimbalee ba xelam ak xalaatam yëpp ci yoonu sëriñ bi.
Ndeysaan.
Kon nag dañu xam ne am nañ ci moom yaakaar, di sant Yàlla baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan, tabarkalla.
Di rafetlu bu baax tamit ci dalal bi ngeen ko dalal tey ji.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Ngi Yàlla macha Allah.
Jërëjëf jërëjëf soxna si baax si. Mu mel ne kàddu yi am na solo lool.
Waaw.
Xam naa ne téléphone bi moo xat, ku ne day bëgg a dugg, ndax Serigne Saliou koo xam-xam ne nit ñi la. Bu ko defee nga joxe kàddu yu mujj yi rek ñu mën a jàll ci liggéey bi.
Waaw, xam naa di ko soññaar rek ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Xam ne liggéey Serigne Saliou na boo ci nekkee muy liggéey Sëriñ Tuubaa, di nga dégg lu ne, di nga gis lu ne, waaye da ngay gumba toxlu.
Ndeysaan.
Xam ne liggéey Serigne Touba rek moo ñu war. Di ko soññaar tamit bu baax a baax, lu mu gën a yokku daal mu def ko, ndaxte comme ndogu yi nga xam ne mi ngi ko doon def, xam nga ne loolu jafe na lool si ndaw.
Wallahi wallahi.
Chaque année mu def ko, ren tamit mu nekk édition boo xam ne maam dafa gën a yokk. Fu nekk waaye jóge na fa ñëw ci liggéey bi. Kon loolu ak sant Serigne Touba la, xam ne daal mi ngi am ak yokkute.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Di ko ñaanal mu gën a góorgóorlu, bañ a gestu, nekk ci liggéey Serigne Saliou ba faaw daal.
Incha allah incha allah.
Ko ñaanal ay xeewal yu baree bari ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf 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 jërëjëf. Kon Serigne Saliou, soxna si doon woot ne xanaa war nga ko mën a xam bu baax a baax.
Waaw, kii sama lépp la, macha allah.
Ndeysaan ndeysaan.
Ndax moom li Sëñ Tuubaa woote li daan ne Tuubaa li habdin muridin sadiq lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati.
Ndeysaan.
Moom nag dafa ñëw ci xidma gi, daal di boole ko bëgg, daal di bokk ak joxe addiya. Moom ñëpp la boole.
Ndeysaan.
Dafa joxe addiya ba pare ñëw jëfal sëriñ bi ba pare boole ko bëgg. Kon li Sëriñ Tuubaa digale moom mu ngi ci bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati la sëriñ bi woote. Moo tax dañ koy sant bu baax soxna Anita, ndax fan yi passé le 9 avril la doon féete anniversaire am. Ñu ngi koy ñaan nan mu dund lu baree bari, Sëriñ Tuubaa teeru ko, defal ko jàmm, defal ko tawfeex, guddal fanam, wéral ay cëram. Ndax kat jàmbaar la ci liggéey bi, ndax dañ ne feccum ndey bu liir, feccum liir bu neexee ndey jaa téye ca mbagg ja. Comme ñoom ñoo jàpp ci liggéeyu sëriñ bi, ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, macha allah. Ndax ligne bi fi mu ne dafa xat.
Dafa xat, ndeysaan.
Xam naa gars yi ñu ngi woote.
Waaw, ba tey rek xam naa gaañ bu ñu wootee rek dinañ leen mën a dugal. Waaye comme niñ leen ko waxee woon rek, émission spéciale boo xam ne ñi ngi ko jagleel Serigne Saliou Neex Jamono mii nga xam ne léppam Serigne Saliou la. Moom yitteem jëpp da ko joyal ci liggéeyal Cheikh Saliou Mbacké. Képp ku ko bëgg, ni mu ko waxee, wax na ko ci biir kàddam, ragal féete day xañ a wërsëg. Serigne Saliou la féeteel, Serigne Saliou la am. Loo koy jox ci Serigne Saliou nga koy joxe, noo ko bëggee ci Serigne Saliou nga koy bëggee. Kon mu mel ne danañ gën a yaatal waxtaan bi, mbokki taalibe li ñuy jël ci ligne bi, bu ko defee ñoom ñu joxe seen participation ci émission bi. Kenn ku ci nekk nag mën a ñu mën taataan say kàddu yu am solo yi nga xam se ni yaa ngi koy def ci Serigne Saliou Neex Jamono. Kon bu ko defee Serigne Saliou Neex Jamono, ñu gën a yaatal ci waxtaan bi rek en attendant gars yi di woote waat. Waaw, bu ko defee nga gën a ñëwaat nag ci sant gi ak gërëm gi ak daaray Ngaabu, nan nga ko jàppe dëgg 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 dëgg, ndax yemale nga ko loo xam ne jàppe nga ko leen. Kon bu ko defee am na ñuy mbokki taalibe yi woote waat. Ku baax, ñu ngi ziar ba, salaamaaleykum.
Bismillah.
Ku baax ki, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér wér waaye jërë.
Baay, yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant rek, ñu ngi am jàmm bu baax waay.
Yaa ngi topp émission bi. Yaa ngi topp émission bi.
Waaw, ñu ngi koy topp bu baax.
Fii ci Ngabou Média TV.
Ndeysaan Ngabou.
Serigne Saliou Neex Jamono moom lañ dalal.
Ndeysaan.
Noo gisee émission bi?
Ah, émission bi de am na solo lool. Rawatina nag si jëmm ji ngeen ko ji ngeen ko
Yokk kàddu gi.
Yokkal kàddu gi tuuti, waaw.
Yokkal kàddu gi boo takkee.
Ma émission bi tey am na solo lool, rawatina si jëmm ji ngeen ko jëmale muy sëñ Saliou Diop Neex Jamono.
Ndeysaan.
Mi nga xamante ni keroog, wax dëgg Yàlla, ci 10 fan ci weeru koor gi rek. Ñu ngi ko fekkoon foofu noonu ci Ngaabu, ci daara Sëñ Saliou ju nekkoon foofu noonu. Wax dëgg Yàlla, mu fa doon def ay ndogu. Ndax moom Yàlla dafa def ci loolu lañu xamante.
Ndeysaan.
Waaw, Serigne Saliou tax ñu xamante. Waaw, te biñ ko ci xamee ba léegi, fi mu ci teg tànkam, ah, kawe na njortu. Waaw, te dañ koy ñaanal saa yu lu ñuy gën a dem rek, muy gën a jëm kanam. Liñ naan tànk Serigne, maanaam yoonu Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am.
Wallaahi wallaahi, ndeysaan.
Waaw, ndax bu dul ndogu yooyu rek, gis nañ ni Xelkom gi sax dañ Ciy gis maanaam ak taxawaayam bu baax.
Ndeysaan.
Yàlla def ne ren dañ ko ci ràññee lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te itam même ndog yi mu doon joxe foofu itam noonu la demee. Da ko doon da daan na ko def. Mais ren la gën a kawe njot.
Ndeysaan.
Waaw, kon dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, sunu borom aaral ñu ko, sàmmal ñu ko, ndax bari na itam ndaw yu bari yoo xamante ni fii ñu ngi ci dëkk bi. Moom mu ngi leen di jël di leen liggéeyloo ci sëriñ bi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax
Mu mel ne moom yéen xam ngeen ko bu baax. Nit la koo xam ne Sëriñ Saaliw ko yar, waaye jomb naa def lu baree bari. Léegi xam naa ne émission bi ndeysaan gàtt na, waaye tamit mbokki taalibe bi ni nit ñaa ngi bëgg a dugg. Nga def kàddu yu mujj rek, gën ko soññaat moom it, ak wax dëgg Yàlla am ñëwaat ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy amal.
Dëgg la, moom dañ koy ñaanal rek. Ndax gis nañ ni mi ngi ci yoon ba. Lu dul ñaanal ko rek defuñu ko, wax dëgg Yàlla, parce que moom day fekk nit mu nekk ci leneen, moom da lay fekk ci li nga nekk. Da lay fekk ci zaahir. Jël la du indi la ci sëriñ bi.
Ndeysaan.
Moom noonu lay doxee. Bari na fi ay nit ñoo xamante ni ñu ngi fii, ñu ngi leen di xoolee yeneen, ci leneen lañ leen di gis. Mais moom day ñëw fekk ci leen si lañ nekk, mu jël leen indi leen ci liggéeyu sëriñ bi.
Ndeysaan.
Loolooy fulla, moom dafa am fulla, kenn du ko fekk mukk ci loo xamante ni moom tey jii man tey jii su ma fekkoon ma nekk ci ay caaxaan. Caaxaan yooyu man mënu ma ko cee yóbbaale. Moom moo may jël dugal ma ci lu baax li mu nekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Voilà, kon tey jii nii moom Yàlla dafa def, dafa jël ay ndaw yu bari. Jël leen jëmale leen ci sëriñ bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, tey jii bari na ñoo xamante ni bëgg nañ Sëriñ Saliou, moom jëmam jooju moom moo tax.
Moo tax, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moo tax dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Gën suñu borom gën koo kàttanal, dooleel ko. Def ko ci, waaw, def ko ci milliardaires yi Serigne Touba yi nga xam ne moom loolu xam nañ ni moom yoon wi moom.
Jërëjëf, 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 macha Allah, xol bi sedd na, xol bi tooy na, maanaam li nga bëgg a wax lépp sax doo ko mën a wax ci biir émission bi. Waaw, mënutoon a ñàkk ngeen dugg, waaye kontaan nañ, sant nañ bu baax a baax daal. Bu ko defee xam naa mbokk taalibe bi dañuy bëgg a dugg. Sëriñ Saliou Neex Jamono, mel na Sëriñ Bamba moo doon woote. Bu ko defee yow it nga gën a yaatal rek, sant ko.
Waaw, ki doon woote nii day sama lépp. Ndax Serigne Saliou moo ñu boole. Ndax Bamba Tall mi jaar na Ngaab. Barki démb dama ko yóbbu ci Sëñ Sall, Sëñ Sall xamee ko, mu jël ci engagement ci Sëñ Sall, na ko ma ne ko Bamba jëlal engagement ci Sëñ Sall mii, bu mu jëndati fenn daal, ndee ko jox daal. Mu ne ma bis ki ni tey dinaa ko def. Barki Sëñ Tuubaa, muy ku baax. Dàll yi may sol yëpp moo ma koy jox. Moom daal dañ koy ñaanal, moo xam ne TCM dem ba bokk ci ñi dàq defar dàll fii ci Sénégal ba bitim réew, mu dem ba koy yóbbu fu ne, ndax kat moom taalibe la de. Barki Serigne Saliou, Bamba Tall mii di woote nii kenn la ci man, maa ngi koy ñaanal Serigne bi defal ko tawfiix, defal ko jàmm, di kontaan ci moom lu mu ne maa nga ca.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan, am na koy woote.
Mu mel ne kon mbokki taalibe yi, ni ñu leen ko waxee woon rek ba léegi émission bi ñu ngi ci dalal Sëriñ Saliou Neex Jamono. Ñu jël mbokk mi di woote waat rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar bi.
Waaye yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ànd ak ñun ci émission bi nga xam ne spécial la, Serigne Saliou Neex Jamono. Ñu seet si ko tey, fas yéene def ak moom waxtaan ci liggéey bu am solo bi nga xam ne amal na ko ci daara Ngaabu ak yeneen liggéey yu ci topp yoo xamante ni yéen la ko fas yéene àndal. Noo gisee émission bi?
Macha Allah, dañuy am mbégte ak contentement trop. Seeti boobu ngeen ko seeti, ndax itam seeti ngeen ku ko jar. Wax dëgg fa Yàlla. Mu nekk ndaw, waaye nekk ndaw bu am jom, am fulla. Te itam depuis ñu ko xam, xamuñu ko ci ñàkk fayda, lu lépp liggéeyal Serigne Saliou. Serigne Saliou moom moo ko ñor. Lépp loo ko mënti wax, wax ko ci Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Ñun tamit ñu bëgg ko rek ngir Serigne Saliou boobu noonu. Te itam comme liggéey yu am solo lay def, di ko defal ci donge Serigne Saliou. Comme dogu yi muy def. Te ku ne xam na ne Serigne Saliou lépp loo ko mënti defal nga kontaan loo taalibe mi, ñoom ñoo ko gënal. Mu mel ne barki démb dem na ngaa ko defal liggéey bu am solo. Ak yeneen ak yeneen, yamul ngaa ko day dem xay xel kom ak yeneen ak yeneen daal.
Ndeysaan.
Kon te xam na ne ki muy lebal nag moo nekk ku jara lebal. Ndax Serigne Saliou ku ko leb guddi bëccëg dara kàmm la lay fay, ñëpp di gis.
Tubaarkàlla, ndeysaan.
Te dafay wax ni du jaawale jëfi kenn ak moroomam, lépp lu ko waay jëfal rek xam na ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah, kon nag ñun suñu xel dal na bu baax ci moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dañ koy ñaanal rek li mu bëgg moom moo ko xamul ci liggéey bi, suñu borom defaral ko kàttan ak man mu àggale sa ko.
Amin soxna si, amin, amin, amin.
Barke Cheikh Saliou.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo lool. Jërëjëf.
Macha Allah, kontaan.
Baax na, ñoo gën a kontaan, jërëjëf. Ba Waaw, amul solo, am na solo, am na solo, macha Allah.
Dañoo amutoon ñàkk dugg rek.
Jërëjëf Serigne Saliou Neex Jom. Mu mel ne téléphone bi maanaam mi ngi xat ba léegi daal, gaa ñi daal ñuy bëgg di dugg rek. Waaw, ñuy dugg rek. Xam naa soxna si doon woote, xanaa war nga ko xam baax.
Yii kii ku baax. Barki Serigne Saliou, koo xam ne kenn la ci man. Wallahi aw ma fayam. Ndax waaw, ndeysaan, am na koy woote waat.
Ba tey waaw, jërëjëf, salaamaaleykum.
Moo doon woote.
Soxna Soda.
Day yëkkati ay yére yu rafet di ma ko.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Waaw, danañ gën a yaatal, xam naa ñu gën a yaatal. Salaamaaleykum. Ku baax ki, ñu ngi leen nuyu di la siyaare.
Waaw, ñu ngi leen delloo nuyoo bi te di leen delloo ziar bi.
Jërëjëf.
Di nuyu suñu mbokk taalibe bi boobu ngeen dalal.
Ndeysaan, jërëjëf. Kii de xanaa sëñ Modou la, ndeysaan. Jërëjëf, ndeysaan, ku baax, ku baax.
Da ngeen a dalal nag koo xamante ne dëgg Yàlla day kenn ci ñun. Waaw, day murit di saadix, di taalibe Serigne Saliou, ñun ñi nekk ak moom.
Ndeysaan.
Bokk ak moom ndey ak baay. Danañ ci mën a doy seede.
Ndeysaan.
Dañ ko tuddee Serigne Saliou. Jox ko ko. Mu bokk ci waajalub Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Serigne bi daana wax ne li ma teg loxo du yem ak mukk lu ma tegul loxo. Jëmmam jooji du ay waxu kese, Serigne Saliou doo koo teg loxo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu mat nañ ci seede ndax ay mag ay rakkam lañu bokk ak moom ndey ak baay. Way juram mooy sunu taawu kër, bokk na ci ñi mag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama way jur bokk ci ñi féete ndaw.
Ndeysaan, tubaarkàlla.
Waaw, donc mën naa ci seede daal, mën naa ci seede, mat naa ci seede itam.
Ndeysaan, am na solo lool de.
Ak mbaaxam itam bu ma ci doon wax, xëy na émission bi duñ ko jeexal.
Ndeysaan, wallaahi.
Giñ ñaa ko ci Serigne Saliou, nit gënu ko.
Ndeysaan, wallaahi.
Waaw, Serigne Saliou neex jamono nekk na nit ku gore goo xamante ne ku jaxasoo wut ak moom mënu ko xam. Waaw, muy ngor ak diine li Serigne Saliou daan bëgg ci ab dongam. Waaye loolu sax lislaam ko njëkk a sas ab julit. Lislaam ko njëkk a sas ab julit, maanaam ngor ak diine moom lislaam da ko sas ab julit bu yàgg njëkk Serigne Saliou dañu ko indilaat.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc mu taxaw ci liggéey bu am solo. Bañ ko waajalee itam génne ko ci daara jeeg jamono ji ñu toll. Mosuñ ko ciy gis ci luñ koy xeebee.
Déedéet.
Waaw, jamono bu ne boo ko gisee yaa ngi koy gis ci la Serigne Saliou di digle. Te bëgg ko te di ko santaane, jamono bu ne ca loolu lay nekk, di ko xencu te di ci buux nit ñi ñu cey jëm.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Donc moo tax xam naa du ma ci mën a xuus gën a sori.
Am na solo lool de. Waaw, jëmm ji di woote Sëñ Modou Diop lañ koy wax.
Xëy na li xol bi gàddu sax làmmiñ mënu ko tudd, lot na ci lool nag.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Lot na ci lool sa njëriñ, waaye dañ koy yemale foofu.
Moom de am na solo lool. Xam naa ne yaa ngi Waaw, xam naa yaa ngi ñuy topp en direct ci site bi di Ngabou Média.
loolu de wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi leen di topp nag.
Waaw, ndeysaan, xam naa nga wax ñu ay kàddu ci Ngabou Média rek yow it, ndax dëgg Yàlla am xam nañ la bu baax, Sëñ Modou, ngay jëmm ju baax joo xam ne rak nga ci Serigne Saliou mii. Ñu nit boo seedee ci ñoom xam nañ ko, waaye yow it xam nañ la. Dëgg Yàlla am di ngeen waxee bakkan mukk, ndax Serigne Saliou leen yar. Te it seen tolluwaay ñëpp xam nañ ko.
Wallahi.
Bu ko defee nag kon nga wax ñu ay kàddu ci Ngabou Média rek.
Waa Ngabou Média nag, wax dëgg Yàlla moom daa wane boppam ba noppi sax nag, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Li loolu ñaa naan jant digg bëccëg moom loo gumba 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 di nga xam ne jant génn na ngir tàngoor wa. Ngabou Média day loo xamante ne moom kenn du natable. Maanaam liggéeyam ci biir réew mi. Duñu wax Ngabou Serigne Saliou, waaye liggéeyam ci réew mi. Ndax ñu gis nañ ko bu diina sant, bu diina soxlaa day bàyyi lépp lu mu jàppoon dem wuy ji.
Tubaarkàlla, ndeysaan, jërëjëf.
Mosuñ leen a gis ci concert mbaa ci am caaxaan. Gisaguñ leen ci, te it ñaanuñ ci Yàlla di leen ci gis.
Déedéet, déedéet, ndeysaan.
Jamono bu ne ci diine ak luy yokk diine ak luy jëmmal liggéey Serigne Saliou Mbacké ci lañ leen di gis.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Donc yéen tamit kenn du yéen, dañ leen di ñaanal Yàlla gën a sàmm seenub liggéey.
Amiin Sëñ Modou, amiin.
Musal leen ci li yàqal ab jullit mu di cat.
Amiin, amiin.
Barke Xaadim Rasul, sama borom musal leen ci te yëggale liggéey bi fu ngeen ko foogeewul. Barke Xaadim Rasul.
Amiin, amiin, barke borom Tuubaa, amiin.
Waaw, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kontaan nañ lool sang bi.
Jërëjëf, ndeysaan.
Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, nuyoo yi am na solo, Sëriñ Modou Diop, ndeysaan. Waaw, moom waaw, ma jox la nga kii ci rek.
Dama kontaan, sama xol daa sedd, ndax bu ñëpp woote woon te kii woote woon, ndax dañ ne bu nee diw baax na, dañ laaj ba xam mbokk yaa ko wax. Kii day sama lépp, ndax li ma lay expliqué sànq, sama yaay moo ñu boole woon ñun ñett, man moom ak Serigne Saliou. Mu yóbbu ñu Serigne Saliou, Serigne Saliou ñaanal ñu ba pare yëkkati xaalis, kenn ku ne mu ngëbal la, te boobu ay xale lañ de, ay dañ doon raam, kenn ku ne mu ngëbal la 1000 francs. Kon ñun lu ñu am ci Serigne Saliou du tey, ñun suñu waajur yi kenn xamuñ leen ci leneen, ndax man boo xamee Baye Youssou kenn du ko présenté ci réew mi.
Ndax bàyyi su man sama papa la, mook sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Kon ñun liggéey Serigne Touba bi dañ cee am cër. Donte nag suñuy waajur nekkuñu woon ay murit, waaye bi ñu ñëwee ci murit gi kenn ndax koo wax bàyyi su nga ne moo jiite Hizbut Tarqiyyah, nga ne Ndeye Maguette mun la moo jiite hôpital yi nekk fii yëpp ci Touba. Kon loolu waaw, kon li waral loolu murit gi du ay judd wala nangam, da ngay ñëw jëf, ndax fi yoon bi kat jëf rek moo fi mën a rawee, du leen moo fi rawee. Ndax Cheikh Ibra waxoon na alxuraan amul afa man xaala afa may yax la mu la wax, ku jëf la ñuy fay, duñ fay kenn ku duñ fay kuy wax dara, kuy jëf rek la ñuy fay. Moo tax dañuy bëgg am contentement macha allah ci yow nii nga ñëwee macha allah, ndax ligne bi ñu bëgg a woote bëri nañ. Waaw, ñu bëgg
Waaw, xam naa ne dinañ gën a yaatal sax ci loolu mu li nga wax ci Sëñ Moodu moom nga xam ne ndeysaan ñu nit maanaam lu mu gàtt gàtt nekk naa ko moom, xam naa ak defarom, xam naa ak bëggam Serigne Saliou, xam naa tamit li nga xamante ni loolu la bëggal boppam, muy rakk ci yow, waaye yëkkati fi ay kàddu yi am solo. Xam naa tamit ku mel ne Serigne Saliou Mbacke moom Sëñ Amdi jëwriñ daara Ngaabu, du ñàkk nga ñëwal ñu ci, ndax li ma ko waxee sànq rek ci li nga xamante ni noonu la doxee woon ak gaa yi ci ndog yi jàll. Kàddu yi am solo yi nga xam doon na ko yëkkati ba dénkaan la ci yow tamit, gën laa dénkaat, gën laa xamalaat ne nga teg sa tànk ci liggéeyu Serigne Saliou bi. Yow loo jëwriñ jooju loo ñu xamal ci moom?
Waaw, Serigne Saliou Mbacke Amdi, li ma waxoon keroog rek, ndax Serigne Saliou Mbacke Amdi moom Serigne Saliou moo ko yar, waaye bi ko bàyyam joxee Serigne Saliou, Serigne Saliou dakaa jël joxaat ko Sëñ Sohaybu. Sëñ Sohaybu Mbacke moom Sëñ Tuubaa moo ko jàngal alxuraan ba mokkal, mu jàngal ko xam-xam. Kooku mën nañoo wax ci moom lu bari ndax moo ñu yar 2006 ba léegi, te loxoom tegiwul ci ñun de, ci luñ ne da koy xam. Suñ nekk loo xam ne neexul dañuy woo téléphone ne waaw moom nekkul fii di raay raayal kenn. Waaw, moom Sëñ Saliou da ko boole ak ñun, ñu jógewuñ ci daara ci rek mu tegg loxoom. Moom moo tax ma ne na fi yàgg Serigne Saliou Mbacke, bu fi yàggee rek ñu jariñu. Ndax ni ma ko waxee rek, ndax baayam sëñ Abdou Khader dana am ñu mu doon yóbbu Màkka, sëñ Amdi ñu war a doon yaakaar naa 15, waaye dañ leen lu mu xat-xatal sëñ Amdi mii duma ko fi bàyyi. Dan na doonte ñeent ñoo doon dem, sëñ Amdi mii dina ci bokk. Te wax nañ ne sëñ Amdi diir bi sëñ Abdou Khader nekkee Màkka ñoom ñaar ñoo doon bokk fenn fu ñu doon fanaan. Kon loolu, kon moom bu ñëwee teg fii tànkam, nga xam ne kenn du ko gis ci lu ñàkk fayda wala ñàkk fu la. Serigne Saliou kenn gënu koo bokk ci yoon bi, kenn gënu koo diis, dafa diis kan. Waaye nag yarub Serigne Saliou la, ndax Serigne Saliou moo ëppoon ñëpp maqaama, ñëpp xamoon nañ ne ba fi jamono fi Serigne Saliou du nekk, xamoon nañ ki gën ci àdduna mu ngi Touba mooy Serigne Saliou. Waaye dafa wàcc boppam lool. Kon kooku bu ko yaree, te Serigne Saliou Mbacke daan wax ne sala xaw ma lu ma tële waaye du jëwriñ. Ku ma teg jëwriñ na ngeen jàpp ne man na sama jëmm sëkk, lu mu leen wax maa ko wax, lu mu leen tere maa leen ko tere. Moo tax macha allah moom dañ koy ñaanal rek, ndax kàddu yi ñu dénk, waaw dañoo gën a jëlaat suñu kaala laxas ko suñu ndigg, waaw te xam ne defaguñ dara, dañuy soog a door rek. Bu ñu guddee fan wér, liggéey bi moom incha allah dinañ gis lépp ci kàttanu Yàlla.
Waaw, jërëjëf. Ba tey ci waxtaan wi nga xam te ni ñu ngi leen koy fàttali, émission spéciale bi nga xam ne ñu ngi koy seq ak Serigne Saliou Neex Jamono fii ci Touba. Ba tey am na mbokki taalibe yi nga xam te ne ñu ngi woote boobaak léegi. Xam naa dañuy dugal mbokki taalibe bii rek. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Yaa ngi ñuy topp fii ci Ngabou Média ci émission bi nga xamante ne en direct la fii ci Ngabou Média. Ñu dalal ci Serigne Saliou Neex Jamono. Liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy amal, ngeen tekki seen bët ànd ko ak moom, noo ko gisee?
Waaw, maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér. Ndogu yi moom macha allah neex na trop man mi. Allo.
Allo, waaw, ñu ngi bàyyi xel baax.
Bàyyi ko kon allo.
Waaw, ñu ngi lay taaxeerlu.
Ndogu yi moom macha allah neex na trop. Sëñ Saliou ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di ko ñaanal mu gën koo man ay ati at. Dama mënul wax nag.
Ndeysaan, am na solo, am na solo. Mu mel ne yow ñëwoon nga ci ndog yi de xanaa.
Waa, ñëwoon naa kay. Teewe naa ko.
Noo gisee daara ja ak tuut tànk yi ak wax dëgg Yàlla am liggéey bu am solo bi nga xam te ne defal ngeen leen ko bañ kontaan?
Ah, daara ji moom macha allah, ni ma ko gisee moom. Macha allah.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ne yow kàddu gi day mel ne danga ko mënewul lool. Waaye sant nañ la bu baax a baax, incha allah. Bu ko defee dañuy gën a jëlaat mbokki taalibe yi nga xam te ñu ngi ci ligne bi ñoom itamit. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Yaa ngi ci émission bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci kër Serigne Saliou Neex Jamono. Dalaloon ko fi nag fii ci Ngabou Média, mu amal liggéey bu am solo Ngabou, muy togg ndog yi nga xam te ne doon ko fa amal. Noo gisee liggéey boobu ak Serigne Saliou Neex Jamono, noo gisee ab liggéeyam?
Macha allah, ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi leen di ziar bu wér, yéen waa Ngabou Production. Macha allah, seen liggéey rafet na. Man la Soxna Solo.
Jërëjëf.
Ñu gën maa xamee ci nitu Neex Jamono daal.
Ndeysaan.
Macha allah, ndog yi moom jaar na yoon. Ñëpp kontaan nañ. Ndax nit ku xiif rek nga jox ko mu lekk moom amul kenn amul fayam. Te mënoon naa xool beneen milieu mu defee ko fa. Mais dafa dem ba ñetti soxla. Defal leen ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax yokkute rek la ciy gis.
Tabarkalla.
Saliou nit ku baax la. Nit ku am yitte ci nit la. Doonul kuy jàpp di bàyyi. Sëñ Saliou mu tax ma xam ko rek laa koy bàyyi mu fayal ma ko.
Amiin, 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 amiin.
Ndax mën naa ne bu ma ko xamee ba léegi, réccu ma ci dara.
Ndeysaan.
Nit gën ko. Macha allah, te day gën a neex ca kaw ca kanam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa lool ci yéen.
Jërëjëf, ñoo gën a kontaan, sant nañ bu baax a baax. Bu ko defee ñu yaatal liggéey bi rek, mbokk taalibe yi woote. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Serigne Saliou Mbeng.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, yaa ngi ci émission bi en direct fii ci Ngabou Média TV.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ngabou Média TV, seen ndongali Serigne Saliou Mbengue, maa ngi leen nuyu di leen siyaar.
Ñu la koy delloo lu bare bare.
Di leen baal di ginnaaw ba leen baale ba noppi, ñaan suñu borom ba leen baal.
Amiin, amiin, amiin.
Te santaat bu baax a ci lu rafet bi ngeen def. Di ci sant bu baax a baax. Su ko waxee yaa ngi may ko di ci sant bu baax a baax. Serigne Saliou ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax ak sëñ Seydi Diané mi nga xamante ne ñoom ñaar ñoo taxawee liggéey bi.
Lay fay bu baax.
Sëñ Saliou Neex Jamono, maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la bëgg.
Waaw, mi ngi lay fay di la nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu Serigne Saliou Mbengue borom jàmm.
Ndeysaan.
Xaalis bu bari la ko yónnee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey bëggal lool. Tey tub bu wér a wér a wér.
Jërëjëf.
Ci li ñu sëriñ bi boole. Tey santaat sëriñ bi. Ci li nga xamante ni moom lañ doon waajal ay at. Ba barki démb mu jàll. Ñu ndog yi daara Ngabou. Ñu doon ànd ak Sëriñ Saliou Neex Jamono. Ndogo yi nag wax dëgg fa Yàlla. Ñun liñ ci xam. Mbaa liñ ci mos. Ku ko ci mos ku nekk. Day xaar ñu la ci soññ, da ngay soññ.
Ndeysaan.
Ndax tey Serigne Saliou ku nekk da ngay jël démb. Loolu nag ku ko xam ku nekk da ngay yëgle xew. Te ku yëgul le xew doo xew.
Wér, ndeysaan.
Serigne Saliou Neex Jamono moom nag daa yëgle xew. Ndax yëgle xew mënut a weesu. Nga Serigne Saliou yar la ci ay loxoom. Nga nekk ci daaraam. Jógee ci daara yi Serigne Saliou. Dem seen kër, bu la neexoon fàtte daara ji, ndax bëri na ñoo xamante ne ñu ngi woon ci daara ji, waaye ba fa jógee dañoo fàtte lu jëm ca loola. Waaye moom deful lool, daa jóge ci daara ji, teewul xelam ak xolam lépp a nga ci daara yi Serigne Saliou joojee di Ngabou.
Ndeysaan.
Ci lu ñuy wootale Serigne Saliou, xel ak xol yëpp dem ci moom. Loolu nag ak cant la, loolu bëgg ko taxul nga am ko. Waaw, loolu bëgg ko taxul nga am ko. Kon nag bu la Serigne Saliou boole ci boppam, bëgg naa liggéey ko. Loolu lu rëy la, kenn da nga war a xam ne man da maa buux dama demal.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Te raw sax maas. Ankay.
Jërëjëf.
Raw sax maas mënta weesu. Raw sax maas mënta weesu.
Serigne Saliou liggéey loolu.
Ndeysaan ndeysaan.
Loolu moom mooy raw sax maas.
Jërëjëf
Serigne Saliou nag ñu ngi koy sant bu baax a baax. Man saa man ci li may dimbalee loolu dong la.
Ndeysaan.
Waaw, moom saa bu li may dimbalee mooy saa bu nu wootee jëfal Serigne Saliou moom mu woo ma ci.
Ndeysaan.
Te saa bu ma ci wooyee damay nangu lool, ndax xam naa ne ci li may woo man xam naa ko, ndax lam sax ko ma ca ko xam.
Ndeysaan, jërëjëf jërëjëf, tubaarkàlla moom dafa dégg lool.
Dégg naa lool.
Jërëjëf, ñoo gën a kontaan. Xam naa waxtu bi moo xat Serigne Saliou. Bala ngaa coupé rek, Ngabou Média moo ñëwoon seet Serigne Saliou neex jamono, nga ñëwal ñu ci Ngabou Média rek.
Ngabou Média TV. Ngabou Média TV de wax ci damay neex lool. Ndax li dina wax ci dama neex mooy liggéey Serigne Saliou leen tasaare. Liggéey Serigne Saliou nag ko koy tasaare ku nekk. Dan laa war di la déglu ci wax ak ci jëf. Ndax bëri ko ci mba Serigne Saliou sax liggéeyam tasaar tas déedéet maa ngi sama client bi. Liggéeyal Serigne moom. Amut tànk ginnaaw, tànk kanam la am, te Serigne bi moom liggéeyam daa pare ba pare. Ndax liggéeyam ku ko wane wane ba pare, ku ko wane wane ba pare, moom bëri ko ci mbaaram la, boo mu dem boo mu dem.
Boo mu dem, ndeysaan, jërëjëf.
Ngabou Média TV nag képp koo xamante ni bëgg nga Serigne Saliou laa fu ma daaree Ngabou donga de, ku bëgg Serigne Saliou ku nekk war nga saa jëf ci wax ak ci jëf.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, Ngabou Média TV ku bëgg Serigne Saliou ku nekk war nga fa wax, war nga ci jëf ci wax ak ci jëf.
Incha allah, jërëjëf.
Kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp ñu jëf si. Di jiital sama bopp. Fépp fu ñuy dégg média yu mag yi, ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Saliou ñu fay dégg Ngabou Média TV, ndax ay programme yu am solo dafay jàll.
Amiin ndeysaan, amiin amiin ndeysaan.
Waaw, saa buñ bëggee noos ci sëriñ bi naan xam ne ñun Ngabou Média TV la muy dégg. Ndax ñooy li ñuy noosoo ci sëriñ bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, saa buñ bëggee noos Ngabou Média TV la muy déglu, ndax ku bëgg a sant te yokk, ku bëgg a xam yoon wi nga xamante ni da nga faa war a jaar bay liggéey Serigne Saliou te doo sonn, wooteel Ngabou Média TV, lépp lañ fay jàllale. Ñun xam nañ ci dara.
Incha allah, jërëjëf.
Waaw, boo wootee Ngabou, waa Ngabou Média TV moom ku leen woo dina bëgg lool.
Incha allah, jërëjëf jërëjëf. Jërëjëf Serigne Saliou, xam naa waxtu wee xat lool, waxtu wee xat lool. Sama caméraman bi Dan Saliou.
Waaw, loolu moo tax, waaye bëgg na dina gën a yaatu.
Dana gën a yaatu incha allah, jërëjëf jërëjëf.
Waaye ñu ngi ñaan nag képp koo xamante ni murid nga di taxaw Serigne Saliou, na nga ñaanal Serigne Saliou neex jamono mu gërëma.
Amiin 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 amiin.
Waaw, ndax moom ndamam sunu ndam la, te ndamam ndamul dongo tërbe yëpp la.
Jërëjëf.
Sama Serigne Saliou, ndamul Serigne Saliou neex jamono sa ndam.
Jërëjëf waay, jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Seydi, dégg na lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Saliou Mbacke Ngabou yàlla na fi yàgg lool te wér.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Serigne Cheikh Saliou Mbacke yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin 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 amiin. Yow moom dañ laa ñëw a dagg moo tax.
Sëriñ Mountakha ñu ngi koy.
Jërëjëf jërëjëf. Mu mel ne Serigne Saliou neex jamono liggéey baa ngi nii. Waxtu wi xat na, sunu caméraman bi Serigne Dan Saliou moom it mi ngi signalé, waaye waa heure bi jot na.
Ñu may rek tuuti.
Bu ko defee kon nga def ñëw ci kàddu yu mujj ndax xam naa di nga sant ba santaal waa TikTok. TikTok yaatu na nag, waaye nag xam naa na nga ko limité ndax sa gars yi tubaarkàlla nga ñëw ci daal ci kàddu yu mujj yi. Jërëjëf.
Am na koo xam ne faaw ma sant ko, ndeysaan daa ñëwul, waaye nag yéeneem ak xolam ak lépp mooy amoon na yéene ñëw, muy daam États-Unis, ndax kat dañuy jàppale ci lu bari, faaw ñu sant ko gërëm ko. Daam États-Unis ñu ngi koy sant, ñu ngi lay gërëm te ñu ngi lay ñaanal sëriñ bi teg la loxo taxawu la yow daam États-Unis. Waaye tamit ku ci mel ni waa soppe yi neex jamono, du ma jóg ci di leen sant. Encore une fois maa ngi leen di sant bu baax yéen soppe yi, xarit yi, am na jàmm yi. Di sant tamit soxna ab solo mi dugg léegi wax kàddu yu rafet di sama lépp lu ma ne moo nga ca, maa ngi koy ñaan sëriñ bi defal ko. Tima dugg na, Soda macha allah ak Anta Bamba Tall, Serigne Saliou Meng kenn la ci man, day yëkkati ay jësne dama ko jox, te ku ma ko booleel mu jàpp ko, day yëkkati ay xéwal gu bari dama ko jox. Di sant Xaadim Peewale mi nga xam ne moo ngi nekkee fii ci garage Daaru, nga xam ne saa yu su ne su may togg fa lay dem mu jaay ma peewale, maa ngi koy bëggee. Waa garage Daaru nag maa ngi leen di sant, di ci jiital maa aw mu Serigne Saliou, soxna maa aw Jóob, maa ngi lay sant, ndax gis nañ lim fa indi booy bi nga xam ne moo defoon ji yëpp moom moo ko joxe ak waa ñi mu àndal, ba tax na sant nañ leen, gërëm nañ leen. Di sant tamit soxna Ndey Fall, Ndey Faama Ndey Faama Fall àndoon ak Serigne Saliou, maa ngi lay sant ndeysaan, ndax yow du tey rek nga ñëw. Waaye nag dafa am sama élément boo xam ne daf ma bëgg lool ba amul ci man saga, muy Faama élément Neex Jamono. Kooku daa fidèle ci man, kooku bëggul ku dul Serigne Saliou Neex Jamono. Serigne Saliou moom boole moom. Ñu jóge woon Jurbel, maa ngi leen di sant, muy Basirou ak sëñ Idi, ñoo ngi leen di sant, jóge ba Jurbel ñëw jàpp ci ndoge ak Ndey Faama. Waaye nag sëñ Basirou ak sama gars yi maa ngi leen di ziar, ñoom Abdou Aziz Samb, sama jàngkat bi Ibrahima Samb ak sëñ Mourtada Samb ak sëñ Saliou moom ñëwoon keroog, maa ngi koy sant bu baax. Waaye di sant Minam Door Création ndeysaan ci ñëw yu baax yi, Bamba Tall ci dàll yu baax yi, maa ngi leen di sant bu baax. Sëñ Fadal mu sell mi moom tamit ak sëñ Ndiaye Lo maa ngi koy sant ak Satou Ba, gaa yëpp ñëwoon. Nee naa la keroog Ngaabu dafa yéeme, waaye nag kabbu mu Serigne Saliou maa ngi koy sant. Keroog 100 mburu ak 10 ak 20 ak 21 la ma jox, ànd ak nday sox bàjjan ñoo xam ñu gën koo xam soxna Nday di leer suñu Seex Ndigal, moom tamit ñëwoon na ànd ak sëñ kàbbu indi ay xew yu bari. Gaa yi daal ak Tamsir communication sama géwél bi maa ngi koy bëggee, ñu bokk nuur daara ni, waaye tamit muy defar lu bari. Sëñ Moutala maa ngi koy sant ma baax a baax. Maa ngi sant tamit soxna bébé, macha allah, xaalis bu baree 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 bari la ma jox, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant ñëpp, di sant Ngabou Média, di wax ne Ngabou Média nag mooy suñu télé. Yàlla nga dem ba am télé sëñ Sidi. Di la wax fii nga jaar nag fa la ñëpp jaar. Di la wax bul teggi sa tànk, loo mënti dégg nga ne ndax kii ñiy wax ci yow moom da nga leen a jiitu rek. Nit moom bu demee ba wax ci yow yaa ngi ci kanam. Di sant nag ñoo xam ne dañ may jàppale ci communication bi bu baax a baax, muy sëñ Daouda Fall mu Daaru Salaam ak sëñ Mara Sey borom jinne yi ci ñaan yëpp lay jàpp. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a ñaanlu, xam naa ne appel bi tëj nga ko.
Waaw, tëj nañ téléphone bi moom.
Sant nañ ñëpp daal, gërëm ñëpp. Wax dëgg yàlla ku lim ku ma limul daal jàppal na yow laa jiital, aw ma seen fay. Barki sëñ Saliou, liggéey bi daal nii lañ ko nar a àndee ba àjjana ci barki Serigne Saliou. Jërëjëf sëñ Sidi borom Ngabou Média. Ngabou Média mooy suñu télé, na ñëpp abonné. Képp kuy soppee Neex Jamono te bëgg ma te sëriñ bi tax aboneel. Marème maa ngi koy ziar nag, Marème daf maa bëgg lool, dëkk jantut ak soxna Thiara aboneel. Nday Njaaya mu Serigne Saliou. Waaye nag dafa am koo xam ne soxna Nday macha allah day bañ ma tudd ko, waaye dinaa la tudd soxna Nday borom Kaolack.
Jërëjëf. Waaw, kon mu mel ne yéen ñi nga xamante ni rek yéen a ngi topp Neex Jamono, képp koo xamante ne activité yi mi dox ci liggéeyal Serigne Saliou lépp rek incha allah Ngabou Média di ci ànd ak moom. Di leen ko topp bu baax a baax incha allah. Loolu moom Ngabou Média engagé woon na ko bu baax a baax a baax. Fépp foo xam ne rek Neex Jamono dafay dugg Dakar fépp incha allah bi Ngabou Média dina ko topp bu baax a baax a baax a baax. Loolu xanaa dana doon lu neex moom.
Ah, loolu kay dama cee bég, ndax Ngabou Média ñëpp a koy wër. Ngabou Média ñëpp lay wër de. Nga jëm sama jëmm ji nga ne danga fu programme bu ma am yaa nga ca. Loolu dama koy sante Serigne Touba, ndax kat da ngaa xat, temps amul. Waaye maa ngi la ciy sant di la gërëm, ndax du tay nga ma topp. Tawfekh Mbaye ba ma tuddee bee passé théâtre Verdure yaa ànd ak man kat. Kon nag lu yàgg dëgg la. Waaye nag Ngabou Média gars yi na ñëpp abonné, ndax kat ñu ku ma bëgg gis Neex Jamono, baa ngay bëgg seetaan actualité Neex Jamono, baa nga bëgg xam dara ci Neex Jamono, xale mag yooyu, jàppal Ngabou Média, abonné, bës cloche notification bi ngir nga mën a am vidéo yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu leer na mbokki taalibe yi. Kon xam naa ne am na solo. Ñaanal bu baax a baax Serigne Saliou Neex Jamono yi, suñu borom bi defal ko tawféex, yokk ay ndamam bu baax a baax ci liggéeyal Serigne Saliou bi. Leen wax ne beneen yoon incha allah bi ci beneen émission. Jaa ngeen jëf.
عمت سليمان بسرفي.
Su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média, loolu yomb na. Dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné, loolu yomb na. Bësal cloche bi, lépp yemb. Mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci lu gaaw. Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim. Ngabou Média, seen bi ñu jege.